Al Azhar bu Mbuuma di leen def seen élection ñi ngi tey mu tollal jeudi le 4 décembre 2025. Mu nekk élection yu mitu woon lool, doxoon ci diggante candidat yi mi Moussa Cissé di njiita parti bi di Ànd Liggéeyal Al Azhar ak Soxna Bele Cissé di njiita parti bi Ànd Sàmm Suñu Moomeel ak ki nga xamante ni mooy Sissoko Cheikh Omar di njiita parti bi at Tarbiya wa Taalim. Mu nekkoon nag élection yoon élèves yëpp di xaar. Ñu war a taataan ay kàddu yi nga xamante ni moom lañ fa jëlee ni ki tey jii mu tombé le 4 décembre 2025, Al Azhar bu Mbuuma. Ñu war a dalal Oustaz Morone.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Naaba, ñu ngi lay ziar bu baax. Alhamdulilah. Waaw, comme tey noo ko waxee rek, ñu ñëwoon fii nii tey di def benn vote boo xamante ni si diggante élèves yi la doon. Ñu waroon a fal seen gouvernement scolaire boo xamante ni moom lañu war a doxal fii si li nga xamante ni moom mooy Al Azhar bu Mbuuma. Vote yi nag, alhamdulilah, jàll na si jàmm. Ñu organiser ko organiser boo xamante ni bu mucc ayib la, boo xamante ni bu ñu rafetlu la. Diggante woon ci nekkoon ci vote nombre ñi nga xamante ñoom ñooy candidat yi, di nekkoon ñetti candidat diggante Bala Cissé ak Moussa Cissé ak ku ñuy wax Cheikh Omar. Fii nag, wax dëgg Yàlla, def nañ fi ñaari bureau de vote yoo xamante ni ñoom vraiment élèves yi ñëw neen inscrire wu, ñëw neen voté tamit nag.
Mu nekkoon élection yi nga xamante ni kenn du ko fàtte ci Al Azhar bu Mbuuma. Ñu war faa dalalaat ki nga xamante ni mooy mudiru école Al Azhar bu Mbuuma di Oustaz Dame Tall Assalum.
Allah barakaatu. Ñu ngi lay di ziar bu baax, leen jox seen wàccuwaay, di kontaan bu baax ci information yi ngi ni jàllale ci école bi. École bi nag nekk na école boo xam ne moo ngi fi ci Mbuuma Njaay, di centre Serigne Mbaye Mbuuma, nga xam ne moom alxuraan dong moo ko ñoroon. Yàlla def na lim mébétoon ci dëkkam bi mooy xam-xam ak lépp. Tax boo dikkee si dëkk bii di Mbuuma, am na ay borom xam-xam yu mag ñu ngi fi, maanaam ñoom ñu nekk di leeral nit ñi seen diine yi. Waaw, moo xam ci sëti sëñ Mbaye Mbuuma Njaay la, ñëpp wax dëgg Yàlla, boo ñëwee nga xam ne dëkk diine la, dëkk bi dëkk xam-xam la, macha Allah, dëkk bu bëgg lu baax la. Yàlla def na nag école bii di Al Azhar dugg na fi tamit, moom it ñëw ngir jàpp ci liggéey boobu noonu, di lépp loo xam ne dafay ñoŋal diine, lépp loo xam ne maam Mbaye moom bëggoon na ci dëkk bi, incha Allah ñuy taxaw ci. Tey nag ñu amoon li nga xam ne mooy gouvernement scolaire, mooy xale yi faw ñu am ku leen jiite pour liggéeyal école bi ci lépp lu jëm ci wàllu njàng mi, moo xam ci ak lépp lu école bi moom, moo xam ni ñu fexee ba école bi gën a jëm ci kanam. Ñetti candidat yooyu nag amoon ñett ñu amoon yéene pour liggéeyal ko, mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé ak ki nga xam ne mooy Seyda Bale Cissé ak Cheikh Omar Cissokho, nga xam ne ñoom ay candidat la yoo xam ne ñëwoon nañ pour jàppale si école bi ngir bëgg feeñal seen liggéey. Waaw, ñu indi ko ci benn anam boo xam ne dañ ko moderniser, fexee ba di ko vote maanaam par bulletin. Boo xoolee, am na ñaari bureau de vote yu fi nekkoon, bureau numéro 1 ak bureau numéro 2. Am na tamit nombre de votants yi xaw nañoo kii lu takk loolu. Ku nekk tànn ki nga xam ne moom nga jàpp ne boo ko dénkee liggéey école bi mu doxal ko, nga votal ko, incha Allah.
Ñoo ko déggandoor, li nekkoon élection yi nga xamante ni moo doxoon ci école Al Azhar bu Mbuuma, di dëkkab Serigne Mbaye Mbuuma Ndiaye, le premier fondateur du Màggal.